أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi ñuy déglu ci gox yu fasantikoo yi, ñu ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw ak yéen ci seen fukkeelu numéro ak ñaar ci jàng Laxdari. Suñu bind bi passé tàmbali woon nañ ci bàkkaar yu bona bon yu xaraam yoo xam ni warul mukallaf ginnaaw bi nga majeure. Jëloon nañ ci li ñu tuddee fen. Tey nag boroom Laxdari wax ne wa yaxrumu, dana xaraam ba tey, alayhi, ci mukallaf, alxibatu, jëw. Jëw nag nekk bàkkaar boo xam ne dañ ko miin lool, miinal ko suñu làmmiñ yi, ba tax na suñu añee ba noppi wala ci boolu añ bi sax ñu ngi jëw, suñuy ataaye ñu ngi jëw, suñu toogee ci garan place yi ñu ngi jëw. Mu nekk lu ñu yomb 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 ñu lool, te mu nekk bàkkaar bu bona bon, bàkkaar bu xaraama xaraam moom jëw. Ba tax na Alquranul Karim wax ñu, misaal ñu jëw nan la mel. Mu ne ah, jëw day mi ngi mel ne ka akli laxmil mayiti kurhan. Nee na nga ànd ak sa mbokk, ngeen jug di daanu di xëy di ànd ba Yàlla jël ko mu faatu, ñu sang ko, ñu sang ko, ñu jullee ko, yóbbu ko ci biir armel ya, gas ba mu xóot ñu suul ko, ñaanal ko, wan ko ginnaaw. Yow nga tourné ñëw indi sa fourne, boyal sa këriñ, sulli ko, muri càngaay li, yor sa paako di dagg ci yaramam, di teg ci kaw fourne bi, di lakk, di lekk yàppam. Mbokk yi, lii ñaaw na. Mbokk yi, lii bon na. Mbokk yi, jëw baaxul. Te Alxuraan nee na jëw mi ngi mel ne ngay lekk sa yàpp moroom. Waay waay, bañ leen lii. Te pour ngeen bañ ko, faaw ngeen bàyyi jëw. Jëw moomee itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ni jëw Yàlla du ko jéggal kenn kenn. Waaye il faut nga dem ba ci ki nga jëw mu jéggal la. Bu la jéggalee ba noppi nag nga doog a jéggalu Yàlla. Waaye li fi ki nga jëw moom jéggalu la, Yàlla yoonam nekku ci. Jëw moomu itam ba tey yonent bi wax ñu sallallahu alayhi wa sallam ne jëw, benn bàkkaaru jëw soo ko tegee ci balance moo gën a diis, moo ëpp poids ki nga xam ne dafa njaalo 30 yoon. Allahu akbar. Ki njaalo 30 yoon, bàkkaar bi mu am boo ko tegee ci balance ak ki jëw benn yoon, nga jël bàkkaaru jëw bi teg ko ci balance, jëw gën koo diis. Mbokk yi, jëw garaaw na, te ñun tàmmal nañ ko suñu làmmiñ yi lool. Bi ñu laajee yonent bi ne ko lan mooy jëw, mu ne jëw day mooy nga wax ci sa ginnaaw mbokk, nga wax ci moom loo xam ne bëgg ko. Ñu ne ko waa yonent bi, su fekkee liñ wax ci moom dëgg la nag? Ñu ne waaw, su fekkee li nga wax ci ginnaawam te muy dëgg dëgg la, su boobaa nga ko jëw. Waaye su fekkee du dëgg, dangaa boole ñaari bàkkaar, danga koo duural, mooy fenal nga ko, waaye ba pare jëw ko, nga wax ko ci ginnaawam. Mbokk yi, jëw garaaw na lool. Ba benn bés Fatima mi ngi toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ku leen romb, benn jigéen. Bi mu leen rombee, Fatima daal ne waa kii day mbiccam mbalaanam mee ko gudd. Mbiccam mbalaanam mën na am mooy takkoonu séram. Loolu rek la wax de, mbiccam mbalaanam mi moo gudd. Te fekk kooko romb na ba jàll. Bi mu waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xamal ko ne Fatima li mu wax nii dafa jëw ki ko romb. Yonent bi daal di woo Fatima mu ñëw, mu ne ko Fatima, loocul. Mu ne ko waa man ku amul envie waccu nooy waccoo? Mu ne ko loocul, moo xam nga jël sa loxo dugal sa biir gémmiñ ba nga xam ne di nga mën a woolu. Bi mu ko defee woolu, mu wax ne benn suux moo génn ci gémmiñam bi bu ñuul kukk, xeeñ xunnu xasaw. Yonent bi ne ko Fatima, li ma lay jur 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 man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga lii su reesoon ci sa yaram, Man munuma laa teree dugg safara. Allahu akbar. Mbokk yi, jëw garaaw na lool. Mu nekk bàkkaar yu xaraama xaraam, bàkkaar bu bon a bon moom jëw. Te ñun buñ añee ba pare moom lañ koy reesalee. Garan place yi ñu ngi jëw, nekk ci deru nit ñi rek. Waaw, nekk ci deru nit ñi rek. Mbokk yi, nañu moytu lool te xam ne bàkkaar la bu bon a bon a bon, ñu bàyyi ko xel incha Allah. Tey boobu lañ indi woon, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ñaan Yàlla sàmmal ñu suñu làmmiñ ñi ba duñ ci fen, waaye sàmmal ñu suñu làmmiñ yi itam ba duñ ci jëw, di wax ci ginnaaw nit loo xam ne neexu ko, même bu dee dëgg la, su boobaa lañ ko jëw. Waaye su fekkee du dëgg, dañ koo sosal, boobu boole na ñaari bàkkaar. Non seulement fen nañ, waaye itam jëw nañ ko, ndax fen bi ci ginnaawam lañ ko defee. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi Mao TV, di leen jox dig daje ñu beneen numéro incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام.